بلغنا الله وإياكم صيام هذا الشهر المبارك وقيامه. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والعون على الصلاة والصيام وتلاوة القرآن. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا يا رب العالمين. مبارك عليكم شهر رمضان، وكل عام وأنتم بألف خير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla, te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci Alquraanul Karim, baada auzu billahi min alsheytaan arrajim: inna anzalnaahu fi laylati alqadr, wa ma adraka ma laylatu alqadr, laylatu alqadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matla'i alfajr. Ñu jële ci Sayidatuna Aïcha, mu wax ne: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu fi l-ashri al-awaaxiri maa laa yajtahidu fi gayriha. Mbokk yi, Borom bi subhaanahu wa taala daf ñoo xamal ci saar wi ma jàng ne mi ngi wàccee Alquran ci guddi goo xam ne ni guddi gu am ab dayo la, guddi gu màgg, guddi gu rëy. La ca des danañ ko gis ci biir. Sayidatuna Aïcha wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fukki fan yu mujj yi ci weeru koor masaa tàmbali, dana di farlu, farlu gu ëpp gëm daa def laata fukki fan yi di ñëw. Weer wi fanweeri fan la, 20 fan yu jëkk yi yépp da ci daa farlu lool, waaye nag nee na dana gën a yokk ak farloom bu fekkente ni fukki fan yii mujj ci weeru koor dafa tàmbali. Kon mu mel ne koor gi ñaari sulus yi dem nañ. Buñ ko defee ñetti xaaj, ñaari xaaj ya dem na, mu des xaaj bu mujj bi. Xaaj bu mujj boobu nag day xaaj bu am solo lool, di fukki fan yoo xam ne nii yu màgg fa Borom ba subhaanahu wa taala la. Amul ci jamono yenn fukki fan yuñ koy méngaleel Lu dul fukki fan yi nga xam ne moo jiitu ci weeru Tabaski. Fukki fan yi ñu tàmbali nii, bu amee lenn luñ koy méngaleel mooy fukki fan yi nga xam ne moo jiitu ci weeru Tabaski. Boroom xam-xam yi wuute nañ ci ñaari fukki fan yooyu bu ci gën a màgg, waaye résultat ba ci wuute googu mooy ne fukki fan yi ñu dugg, seeni fukki guddi yi ci nekk ñoo gën a màgg fukki guddi yoo mën a gis ci àdduna ci fukki fan, ci fukki weer yi ak ñaar. Bu dee ci weeru Tabaski nag, bëccëg yi ñoo gën a màgg, maanaam fukki bëccëg yooyee ñoo gën a màgg yeneen fukki bëccëg yoo mën a gis yu dul fukki bëccëg yi jëkk ci weeru Tabaski. Kon kii daa gën a màggle ay guddi, kee gën a màggle ay bëccëg. Lu tax kii gën a màggle ay guddi? Parce que Laylatul Qadar dafa bokk ci guddi, dafa nekk genn ci guddi yi fukki fan yi. Ca Laylatul Qadar dafa rëy, moo tax guddi yi, fukki guddi yi gën a rëy. Bëccëg yële la tax ñu gën a rëy, parce que yawmu Arafa da caa nekk di bis bu rëy, bëccëgu Arafa. Waaye yawmul xajjil akbar nekk caa tam di bëccëg bu rëy a rëy rëy. Kon kële moo gën a màgg Tabaski, fukki fan yi Tabaski ñoo gën a màgg ay bëccëg, waaye fukki fan yi yu mujj ci weeru koor ñoo gën a rëy, ñoo gën a màgg ay guddi. Fukki fan yooyu, loolu day tegtale ab dayoom. Waaye bokk na ci liy tegtale ab dayoom ba tey, Sayidatuna Aïcha nee na: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al ashru axya al layl. Nee na bu fukki fan yi masaa tàmbali, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dundal guddi gi yépp, da koy dundal, dundal ko ci ay jaamu Yàlla, dundal ko ci ay julli ak xeeti jaamu Yàlla yiñ ci mën a def yépp. Wa ayqada ahla, nee na bu fukki fan yi masaa tàmbalee tam, njabootam yépp da leen di yee guddi. La jiitu woon daawu leen yee, waaye bu fukki fan yi tàmbalee nag moom da leen di yee guddi, naan leen góorgóorlu leen, farlu leen ci jaamu Yàlla ci guddi yi. Wa ayqada ahla wa jadda, bu ko defee mu farlu lool, moom gën a farlu. Wa shadda al mizar, nee na daal di takk, takk liñ naan takk tubooyam, gën a dëgëral laxasaayam. Loola nag takk shaddul mizar, ne boroom xam-xam yi ñii nee nañ la kinaaya la an tarkil jimaa, am ñu ne déedéet, kinaaya la anil istidaadi lil ijtihaad. Li muy wundu, ñii nee na li muy wundu mooy fukki fan yi bu ñëwee dootu ànd ak soxna ci fukki fan yi, ndax bëgg gu mu bëgg a dundal guddi yi. Am ñu ne déedéet, du jaagee ni du ànd ak soxna, waaye dafay gën a dëgëral laxasaayam ngir gën a farlu. Ñaar yépp mën naa nekk. Kon loolu day wane ne fukki fan yi fukki fan yu màgg la. Waaye Laylatul Qadar nekk ci fukki fan yooyu, moom itam am ngëneel yu baree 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 bare. Xam naa ni Ngëneel li ci gën a fés mooy ne guddi googu mooy laylatu tanzil. Laylatu tanzil mooy lan? Ci la ñu wàccee alquranul karim, jële ko ca fa ñuy wax allawxul mahfuz, andi ko ci barab bu ñuy wax baytul izza. Loolu bañ koy jële foofa di ko indi fii, lépp lañ jëlandoo min allawxil mahfuz, jële ko ca alloo joojee nga xam ne sunu borom moo ko garde, moo ko wattu. Ñu jële ko foofa andi ko ci barab bu ñuy wax baytul izza. Baytul izza nag mi ngi ci asamaan si ñu gën a jege nun ñii, mooy asamaan si nga xam ne moom ngay jëkk a jot. Ñu andi foofu alquran lépp teg ko foofu. Loolu mooy ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Nuzul googu nuzul jumali yi la, lépp daa wàccandoo. Loolu alquran bokk ko téere yi ko jiitu woon, ndax Tawreet ak Injiil ak soxufu Ibrahim, ñoom ñépp bañ leen di wàccee, dañ leen a wàcceendoo benn yoon, andi ko ci ki ñu yónni, ki nga xam ne moom lañ ko wàccee ci moom. Alquran kon bokk ak ñoom, ñu wàcceendoo ko benn yoon, waaye moom andi wuñ ko direct ci kuñ ko yónni, waaye dañ ko bàyyi baytul izza. Foofee ca baytul izza nag, ñu jël ko fa di ko wàccee ci kem soxla yi am. Benn, ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara, Yàlla tibb ca alquran foofee ca baytul izza andil ko. Wala boog lenn xew, alquran war caa àddu, ñu tibb ca la nekk fa baytul izza andil ko. Wala boog sax kenn laaju ko dara, xewul, waaye li ñuy wax an nuzulul ibtidaa yi moo am, mooy Yàlla moo jekk-jekk rek jël ca alquran joojee wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu liñ ciy déggee mooy ne du jaagee ne laaye joo gis ci alquran daa am sababu nuzul, déedéet. Li ëpp ci alquran sax amul sababu nuzul. Maanaam du jaagee ne dañoo laaj yonent bi dara, alquran dikk di ko tontu, wala dara dafa xew, alquran dikk di ca àddu. Waaye li ëpp ci alquran mooy ne dafa jekk-jekk rek Yàlla ne Jibril: "Jëlal lii nga yët ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Loolu la ñuy wax an nuzulul ibtidaa. La mu jàkkaar lool moom la ñuy wax an nuzul al musabbab, boo xam ne ni dafa am sabab, wàcc goo xam ne ni dafa am sabab. Mu rot ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: "Unzilat suhufu Ibrahima fi awwali laylatin min Ramadan." Nee na téere yañ wàccoon woon ci Ibrahim, guddi gi jëkk ci Ramadan lañ ko wàccee ci moom. Indee doo ko lépp nag, indee doo ko lépp ci moom, guddi gu jëkk ci la Ramadan. Wa unzilati tawreetu li sittin madayna min Ramadan. Téere bi ñuy wax Tawreet, nga xam ne téere bu rëy la, moom itam ñi ngi ko wàccee ci juróom-benni guddi Ramadan. Juróom-benneelu guddi ba ca lañ ko wàccee. Linjiil, muy téere bi ñu wàccee ci Isa, Tawreet ci Muusa lañ ko wàccee. Bi ñu wàccee ci Isa, ñi ngi ko wàccee li 13 xalat min Ramadan. Fukkeelu guddeeg ñett ci lañ wàccee Tawreet ci Ramadan. Wa unzila al furqaan li 24 xalat min Ramadan. Nee na nag Furqaan mii moom muy alquran, ñi ngi ko wàccee ci guddik 24 ci weeru Ramadan. Kon mu mel ne téere yépp, wala boog yi ëpp solo ci téere yi, ñoom ñépp ci weeru Ramadan lañ wàcc. Loolu day wone dayob guddi gi, waaye bokk na ci liy wone dayob guddi gi, ci li ma xam boog man, saar woo xam ne benn thème la am, rëxul dara.
Ci saar wii laa ko, ci suuratul qadri laa ko gise. Saar woo xam ne nii benn thème la am, ci laylatul qadr la wax, ci la tàmbalee, ci la jeexale, waxul leneen. Loolu ci laylatul qadr rek laa ko gis. Bokk na ci dayo bi ba tey ne guddi googu Yàlla saxal ne guddi gu barkeel la. Inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka. Ca barke nag, barke Yàlla moo koy wax ne nangam am na ko de, ñu doog ko caa wut. Waaye lépp loo xam ne nii Yàlla saxal wala ak yonentam waxul ne lii am na barke, boo ca wutee barke, bu boobaa yow yaa ngi def loo xamul, yaa ngi tañaxu. Faw Yàlla akub yonentam ñooy saxal, ñoo mën a wax ne lii am na barke, ñu mën caa barkeelu. Waaye buñ ko waxul nag, loola nekkul lu ñuy barkeelu. Fii nag nee na fii laylatin mubaaraka. Guddi gee tam bokk na ci ab dayoom, guddi goo xam ne nii jaamu Yàlla guñ ca nangu, jaamu Yàlla guñ ca nangu moo ëpp dayob 80 at ak nangam yoo xam ne nii da nga koy jaamu Yàlla, ñu jaamu gu ñu nangu. Loolu muy loo xam ne nii xéewal goo xam ne nii Borom bi subhaanahu wa taala moo ko defal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu watte leen ko seenu gàtt fan, ndax xeet wii dañoo gàtt fan. Buñ ko xoolee ci xeet yi leen jiitu woon, seenu fan dafa gàtt lool, ndax nun ku dund 100 at rek ñu ne ku gudd fan la, te ñi ciy dund 100 at bariwuñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moyenne bi mooy diggante 60 ak 70. Amaaru ummati ma bayna 60 ila 70. Ku ko weesu, ku nekk weesu nga moyenne bi, ku fa àggul àggoo ca moyenne ba. Kon seenu fan dafa gàtt. Yàlla watte leen, defal leen guddi goo xam ne nii buñ ko jaamoo Yàlla, Yàlla nangu ko, da leen koy defal fulandeel mu ëpp jaamu 80 at ak nangam. Xoolal yow kon, yow mi nga xam ne dangaa woor ay koor yu bari, bu ci nekk Yàlla dëppale la ak laylatul qadr, bu ci nekk nga def ci ay jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko. Xoolal yow sa dund ñaata at lay tollool. Yow dund nga lu mat 1000 at wala lu ëpp 1000 at wala 2000 at sax. Kon mu mel ne foofu ñooy gën a gudd fan yeneen xeet yi. Moo tax mu ne laylatun xayrun min alfi shahr. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: inna hada shahra qad xadarakum wa fihi laylatun xayrun min alfi shahr. Na ngeen xam ne weer wii ñëwal na leen, teew na. Wa fihi laylatun xayrun min alfi shahr. Am na ci guddi goo xam ne nii moo gën 1000 weer. Mu ne fa man xurimaha faqad xurima alxayra kullahu. Képp kuñ ko xañ nag guddi googu, xañ nañ la wépp yu. Wala yuxramu xayraha illa mahrum. Ca aw yuwam day deesu ko xañ ku dul koo xam ne nii dañ koo xañ aw yu carrément rek. Kon ñu xam ne guddi googu guddi gu am solo la. Bokk na ci màggu guddi googu, mu ne guddi la goo xam ne nii malaaka yi dañ ciy wàcc ci anam goo xam ne nii duñ ko wàcce ci genn guddi. Seenu bari foo ko takk weesu na ko ci guddi gi ni ñuy wàcce. Tanazzalul malaikatu wa ruux, malaaka yépp dañuy wàcc, waaye ka nga xam ne mooy seen chef sax muy Jibril day wàccaale ci guddi gi. Kon loolu day wone màggu guddi gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna al malaikata tilka laylata fi l ardi aktharu min adadil xasa. Nee na malaaka yi ci guddi googu ci suuf ñoo ëpp jembraay yi nekk ci suuf, mooy doj yu sew yi nekk ci suuf, seenub lima ko ëpp. Kon seenub wàcc bari na lool. Guddi googu nekk guddi jaamu Yàlla, guddi njéggal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: man yaqum laylatal qadri Imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Ku Yàlla def guddi googu ñëw nga taxaw ko di ko julli, ca defoo ko lu dul gëm Yàlla moo tax nga def ko ak di wutub yool, lépp bépp bàkkaar boo mas a def dees na la ko baal. Waaye guddi googu Alquran melal na ko ci saar woowu ne guddi la goo xam ne nii léppam jàmm la. Salaamun hiya hatta matla'il fajr. Ba jant ba sowee, guddi ga tàmbali, ba keroog ci fajar gi, lépp jàmm la, lépp aw yiw la. Ku ci xañ, ku fexe ba amoo ci yiw, yaa ko xañ sa bopp. Waaye guddi googu bokk na ci ak màggam ba tey ne guddi la goo xam ne nii li ñuy wax mooy laylatu taqdir as-sanawi, mooy guddi gi nga xam ne ci lañu décision yi am ci at mi yépp ci la ko Yàlla di jële. Décision yépp, yu mag yaag yu ndaw ya yépp yi war a xew ci at mi daal yépp, ci guddi googu lañ koy décider ne lii dana xew, lii dana xew, lii dana xew. Wërsëg yeeg, wërsëg yeeg yépp rek. Ak même fan yeeg yépp ci guddi googu lañ koy décider. Maanaam ñi war a faatu ci at mi, ñi war a feebar, ñi war a nàngam, ñi war a wér, lépp ci at mi ci guddi googu lañ. Fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Guddi googu kon wax nañ ne mi ngi ci 10 fan yi mujj. Loolu moom daanaka xeet wi xaw nañ cee mànkoo. Waaye fan la fi Borom bi subhaanahu wa taala mbir yu am solo yooyu da koy faral di nëbb, da koy faral di nëbb ndax bëgg nit ki muy gën a farlu ci di ko raas. Looloo tax mu di ko nëbb. Julli yi juróom, am na ci julli gi ci gën muy as-salaatul wusta, xaafizu ala salawaati wa salaatil wusta. Am na guddi goo xam ne nii moo ci, julli goo xam ne nii moo ci gën, waaye Yàlla da koo nëbb ci juróomi julli yi. Kooku nag wax dëgg Yàlla war naa yomba raas, ndax lu ñuy nëbb ci juróom jot ko yomb na, muy salaatul wusta. Waaye ci ajjuma am na waxtu woo xam ne nii waxtu nangu ñaan la, lu ca waay ñaan dajeeg waxtu woowee loola ñaan ga day nangu, li feeg ñaan ga nekkul ñaan goo xam ne jalgati da caa am. Da ngaa ñaan loo wërta ñaan wala nga ñaane noo wërta ñaane, Yàlla dana ko nangu. Waaye waxtu woowu Yàlla da koo def ci bisub ajjuma bii, nëbb ko ci ngir nit ki man di farlu ci bis bi yépp yépp. Laylatul qadar itam mu def ko ci 10 fan yi, nëbb ko ci biir ngir nit ki di farlu ci 10 fan yépp, di gën a farlu. Boo dëkkee 10 fan yi, wax dëgg Yàlla moom itam jëfewul a raas. Ci guddi gi nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Uriitu laylatal qadr." Nee na nekk naa ci nelaw, Yàlla won ma laylatul qadri, gan guddi la. Summa ayqazani baadu ahli, waaye sama kenn ci samay soxna yee ma. Bi ma yee, fa nusiituha, bi ma yee rek ma daal di fàtte gan guddi lañ ma wax. Fa nusiituha, waaye faltamisuha, na ngeen ko raas, fil ashril gawaabir, na ngeen ko raas ci 10 guddi yu mujj yi. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Niki noonu wax na ci xadis bu wér ne: "Taxarraw laylatal qadri fil witr min al ashri al awaaxiri min ramadan." Nee na laylatul qadri na ngeen koy raas ci guddi yu tool yi, ci 10 fan yu mujj yi ci ramadan. Guddi yu tool yi, guddi yu tool yi ci 10 fan yu mujj yi ci ramadan, na ngeen ciy raas laylatul qadr. Bu ngeen ko ci raasee, mën naa am ngeen jot ko. Dellu wax saxaaba yi, xam ngeen ni Yonent bi léeg-léeg sallallahu alayhi wa sallam bu masaa toog ak ñoom, da leen di laaj kenn ku nekk loo gént biig, kenn ku nekk di wax ay géntam.
Am ñu bari ci ñoom ñu ne ko: "Ah, ñun day gént nañ, dañoo gént gis ne Laylatul Qadr mi ngi nekk ci juróom-ñaari fan yi mujj ci Ramadan." Daanaka ñi wax nettali seen gént ñépp wax loolu. Yonent bi ne: "Ara ru'yaakum qad tawaataat fi sabi." Gis naa ni seeni gént dafa maase daje ci juróom-ñaar yu mujj yi. Kon nag, man kaana mutaharriyaha falyataharraha fi sab'il awaaxir. Ku koy raas, na nga ko raas ci juróom-ñaar yu mujj yi. Hadis boo xam ne Muawiya moo ko nettali, mu ne: "Iltamisu laylatal qadri axira laylatin min ramadan." Nee na Laylatul Qadr na ngeen ko raas ci guddi ga mujj ci Ramadan. Ku ñuy wax Abdullah Ibnu Unais jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: "Uriitu laylatal qadri summa unsiituha." Man day won nañ ma Laylatul qadri ci gént, ba ma yeewoo ju fàtteloo ma ko. "Wa araani subhaha asjudu fi ma in wa tin." Waaye nag biñ ma ko wonee, gis naa ni daal ba bët setee damay sujjóot ci am ndox ak ab ban. Ci suba ga damaa gis sama bopp may sujjóot ci am ndox ak ban. Abdullah Ibnu Unais wax ne: "Fa mutirna laylata 23." Nee na guddik 23 Yàlla taw ca ab taw. Fa salla bina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jiite ñoo tam ci guddi googu, ci guddi googu. Fan sarafa, bi ñu jiitee ba noppi, mu fan sarafa, mu dem. Wa inna asara al maai wa tiini ala jabhatihi wa anfihi. Ma gis jeexiitu ndox ak ban ci jëxam bi ak bakkanam bi. Moo tax mu wax ne moom Laylatul qadri mooy laylatu 23. Kon Ubay Ibnu Kaab moom itam dafa wax ne: "Wallahi inni la aalamuha." Man de xam naa Laylatul Qadr mooy ban, xam naa ko. Wa aktharu ilmi, waaye nag la ma ca xam daal mooy ne hiya laylatu allati amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qiyaamiha. Daa am genn guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu: "Yéen ñépp na ngeen dem, ngeen guddi gi na ngeen ko taxaw di ko julli." Hiya laylatu 27. Nee na nag guddi googee mu leen digaloon ne leen na ngeen ko taxaw di ko julli, mooy guddik 27. Kon lii lenn la ci màndarga yi Laylatul Qadr, lenn la ci ni ñuy raasee Laylatul Qadr. Liñ ci mën a déggee mooy ne mi ngi ci 10 fan yi. Liñ ci déggee ba tey dañuy day toxu ci 10 fan yi, day toxu, nekkul genn fixé wul fenn, ndax boo boolee xadis yépp da ngay gis ne day toxu. Waaye liñ ci mën a déggee, toxu gi li muy bari bari, li ci ëpp mooy juróom-ñaar, ñaari fan yu mujj yi, foofu lay gën di toxoo. Kon nañ ko raas rek ci 10 fan yeeg juróom. Bu ko defee nag, Yàlla defal na ko ay màndargal Laylatul Qadar, waaye màndarga ya da bala ko du ko def avant, nekkul màndargay avant, màndargay après la. Boo xewee ba noppi la xoolal, nga ni xool, mu ne la: ah, man lee mu daa wane ne démb Laylatul Qadar la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Laylatun balja, la xaaratun wala barida, wala yura fiha, wala yurma fiha bi najm, wa min alaamati yawmiha tatluu shamsu la shuaa laha." Nee na guddi la gu leer nañ, guddi la gu leer, guddi la goo xam ne nii dafay li ñuy wax il fait beau temps, maanaam day neex, du tàng ba ëpp, du sedd ba ëpp, waaye dafay digg doomu.
Nee naa tam guddi googu doo gis biddiw yi nga xam ne dañ koy fekkal di ko sànni, mu nekk ay jum yu ñuy sànni seytaane, guddi googu du ci am. Nee naa tam guddi googu suba ga, buñ nee bu guddi googu jàllee ba jant bi fenk ci suba sa, jant bi bu fenkee du am ay ceeñeer, du am ay ceeñeer. Ca leer gi day nekk leer goo xam ne nii leer gu feebal la, mën nga koo xool ak sa bët ca du la gaañ. Xam nga jant bi dëgg-dëgg bu amee kii, boo ko xoolee ak sa bët da lay gaañ, waaye fii nee na mën nga koo xool ak sa bët ca du la gaañ. Loolu nag boroom xam-xam yi nee nañ la koy waral mooy wàccu malaaka yu bari yi ñoo tax amaana ba ñuy dellu seen ñoo muur jant bi ba nga xam ne leeram googu wàññiku noonu. Yal nañu Yàlla defal ak dégg ak topp. Yal nañu Yàlla dajaloo guddi gi ca buñ ko jaamoo, luñ ci jaamu Yàlla na ko nangu, ca nangul ko xeet yu yépp. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.